Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Man sax li ma doon bëgg a wax yëpp bi nijaay Babacar waxee daf ma waxaaleel, parce que borom xam-xam bu nee ne dafa géñ boppam borom xam-xam ba wax ba pare, da nga koy dajj ci xam-xam, parce que dañuy wax fii ba pare mu mën a ñu mën a taalaat rajo yi ñi koy layal naan waaw bi muy wax waxul ñëpp, dafa am tirailleur yoo xam ne loolu gàtt xel. Gis nga boo doonee borom xam-xam expliquer ba pare ñi ngay expliquer mënuñu xam dégg li ngay wax, wala il faut ñu yéeg yow nangam nangam, booba mat nga jotoo mat borom xam-xam. Dafa am ñaar, dégg naa même colonel Abdou Aziz Ndaw tontu ko ne li ñuy wax espace yi noonu lañ tuddoon wala dara, même moom it foofu dama mu baal ma, moo colonel dafa juum. Même espace yi ñoo njëkk tirailleur 14e siècle la par ku ñuy wax Moat I ca l'empire ottoman.
Bien sûr.
Ñoom ñoo yilifoon ba Algérie. Ginnaaw li ñuy wax ci décapitation, xamoon nañ koy waxee ci tubaab yi, ñu décapité ñoom al gars yi. Ci ni ma ko corrigé yaa xam, man wolof laa dégg, mais pour ni ngeen koy waxee laay wax. Bu ñu demee ba noonu, français yi ñëw yilif Algérie, renforcer li ñuy wax espace yi, renforcer seen ay doole. Léegi ñoom yilif leen ñoom maintenant. Empire ottoman la woon, maintenant nekk na France. France yilif na leen. Lu moo espace, jàpp leen ko bu baax. Ñooñu la ñu indi par 1900, 1845. Yaakaar naa waxuma 1900 de, 1800 laa waxoon de. 1830 la ci bi nga xamee ne boobu la France ñëw yilif Algérie. Ñu doxal ci 1845 waalo yëngu. Linguère Ndate Yàlla mayu leen woon dara, da leen daan fayeeku galak, téye na sax seen ay gëléem. Même fii ci Kajoor ci reeñu Damel Teeñ Lat Sukaabe Ngoone Jéey jàpp nay tubaab téye, parce que dafa fam leen yamloo woon, parce que xus mu ndaw lañ amoon, yemuñ fa di fa wëgg, mu jàpp leen téye kaso fii ci Sénégal. Booba bareeguñ fi. Fii ma lay wax nag ci jàppante yooyu amoon ci Ndar 1845 la ñu jëli espace yi, ay Algériens ñu ñëw fii pour xeex ak waa Ndar. Bi ñu jógee 1845, premier bi ñu ñëwee ba 1891 ci lañ ko tuddee premier escadron espace soudanais. Boo waxee Soudan nag mooy diggante Mali la, Sénégal ak yooyu yëpp, ñu ne premier espace soudanais. Maanaam léegi jóge na léegi la ñu xamoon Algérie nga xam ne par empire ottoman, loolu évolué na léegi bañ tuddee ko escadron soudanais. Bi ñu ñëwee ba 1928 nag ci la ñu ñëw tuddee ko garde 1900 laa wax, voilà 1928 la ñu ko tuddee garde coloniale. Bi ñu ñëwee nag ba 1960 ñu tuddee ko garde présidentielle. Tey ñii ngay gis nii yow Cheikh Omar Diagne ci buntu palais bi ñu sol loolu, ña nga jógee ca empire ottoman di évoluer di évoluer ba tudd garde présidentielle, ñu koy wax les gardes rouges. Ma ñëw nag ci li ñuy wax les tirailleurs. Moom nee na 1857, 1854, juum na, c'est 1857 créé par ki nga xam ne moom la Napoléon III, mais fii ci ku ñuy wax Faidherbe. Bi mu ko tegee effectivement ñooñu mën nañ leen a jàppe ci ña nekkoon ci jamono boobu Siin, Saalum, Kajoor, Bawol ak ñooñu mën nañ leen a jàppe ay traître, bien sûr, parce que bi tubaab bi ñëwee ñoom la ñu àndal jox leen liñ daan jox ration fas yi sax lañ leen daan jox muy 5 kilos pepp, te dañ ko daan yëy comme fas yi. Léegi nag ñooñu bu ñu xeexee ba far noot suñu ay lii ba far xëy tudd turu Sénégal tey mu nekk fi ku sañu la bañ sañ a nangu, comme ni ko doyen Babacar di waxee. Loolu faaw nit ki xam ko. Gis nga booy wax ci histoire li ñuy wax chronologie da nga koy xam, li ñuy wax anachronisme da nga ciy moytoo tàbbi. Comme bu ñu la waxee ne la Njaajaan Fatimata Sall, Njaajaan Njaay Fatimata Sall yaayam abu da nangam mooy kiyam, xam nga da ngay xamee loolu du dëgg. Kële nga nekk 1200, maanaam 11e siècle, kële nekk 14e siècle. Kon xam nga ne nit mënta jur nit ba pare mage ko, maanaam seen diggante 2 ans cent wala 3 ans cent dox fi. Loolu la ngay xool. Ku mel ni Cheikh Omar loolu la waroon a lijjanti. Léegi nag liy waral nag coow li mooy dafa dugal bii contre son camp. Fekk da nga am des défense boo xam ne ci défense yi muy lajj di dugal bii contre son camp, da nga koy yóbbu ca flanc yi wala nga génne ko ci kii bi sax nag, comme li tonton Babacar wax. Damay bañ a wax rek ci man kuñ dàq kuñ téye yéen a xam, mais li waral loolu mooy mu tëj gémmiñam te li muy wax Bari na loo xam ne ci wanag yi yenn këru diine yi lañ ko fay waxee, parce que pour wax seen baat am na ci ñoo xam ne tam man doomu soxna laa à 75%, sama 25% mooy ceddo. Xam naa li may wax bu baax, te li may wax yàgg nañ ma ko waxal may contre sama maam yi ba xëy tudd ceddo bi. Xam nga lu tax? Parce que dañ ko doon waxante, mooy wax yi ñu daan wax ay mbegere, wala boo demee Màggal Tuubaa ñi daan diiwaan noonu ci jumaa ji naan xëccoo Daara Xuddoos, naka noonu sëñ Fallou jóg, sëñ Baara jóg, feeni kese demeewut noonu. Sëñ Abdoulaye da leen a mujjoon a dàq sànni ca bitti. Loolu ñuy nettali te boo koy déggee ci ñu naan ay israéliyaat, loolu lay gën a jege. Yooyu la dégg ci ruq yi andi ko ci penc mi. Loo xam dañ koy waxee ci penc mi doonul dëgg, wala di ko yare gone yi pour gone yi déggal leen, wala seen yenn taalibe yi nga ñëw ne ko taaj. Non, li may wax ni c'est très important, parce que du tey la ñuy ñàkk benn Cheikh Omar Diagne, beneen dana ñëw, beneen dana ñëw, beneen dana ñëw. Te ci ceddo gi lañ gën a tax. Man dama jiite kuréel gu ñuy wax sàmm suñu mbatit, préserver nos valeurs culturelles. Xam nga lu tax? Sànq dama koy wax Samba daan ne ko yàllaa man ak yow ndong ma yàllaa man ak yow ñu bokk benn plateau tey, bokk benn mbir mu ñuy xeex. Kon lii transcendé na ay parti wala ay parparloo ak yi ñuy wax nii. Xam nga luy wax ji mooy nit ki looy wax da nga koy maîtriser, nga wax ko ak responsabilité. D'abord nga wax loo xam, wax loo xam soo tëddee nelaw. Mais yow buñ la dékkee micro wala nga taxaw pour bëgg a wane ne existé nga, wax lu la neex ak yooyu, loolu dafa doy. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax.
Père. Waaw, dañu ko liggéey. Salaamaaleykum journalistes yi, presse nationale ak internationale. Ñun ay descendants tirailleurs Sénégal ñoo fi ñëw woon waxtaan ak yéen suite à la plainte bi ñu introduire semaine passée. Samba Ndong, waaw, suite plainte bi nga xam ne moom lañ déposé ci procureur de la République. Ñun nekkuñ ci ay polémique, ñun nekkuñ ci ay débat de bas niveau. Li ñuy wax, dañoo entaché la mémoire nationale, dañoo saaga suñuy waajur yoo xamante ne dañoo xeexal Afrique, xeexal Sénégal, xeexal le monde entier pour le rétablissement de la paix et l'intégrité et la dignité noire. Cheikh Omar Diagne bi nga xam ne le contribuable sénégalais nga xam ne ay impôts dañuy dagg ay fils yoo xamante ne ñooñu dañuy liggéey ci administration Sénégal, nekk ay demi-fils des tirailleurs, nekk ay fils des tirailleurs. Kooku noonu la ñuy wax président de la République Bassirou Diomaye Faye na ko démettre tey, na ko démettre de ses fonctions, parce que ñun duñ ay doomi yoo xamante ne ay seeni waajur dañ leen doon jënd wala dañ doon def ay yëfi naafeq wala dañ doon jouer ay jeux de yoyo avec le blanc. Nos parents, les tirailleurs n'ont jamais joué des jeux de yo-yo, n'ont jamais fait des dilatoires avec les blancs. Ils n'ont jamais comploté, ils n'ont jamais été dans des congrégations oisives. En réalité, c'est lui qui est dans des congrégations oisives. En réalité, c'est lui qui est indigne, qui est inculte, qui est un nulard prétentieux, qui fait tout de son mieux pour mabal li nga xam ne suñ maam yi moom lañ fi tabax. Parce que dafa bëgg a dafa mabal li nga xam ne suñ kilifa dina moom lañ fi tabax, mu bëgg a ñëwaat mabalaat encore li nga xam ne suñ maam yi dañ ko fi xeex. Loolu nag Cheikh Omar Diagne, le crapuleux Omar Diagne, le crapuleux Omar Diagne, il ne mérite plus de bouger au sein de ce territoire sénégalais. Merci, ngeen baal ma ak wasalaam.
Ministre kii Lamine Ba dafa am lu mu bëgg a préciser.
Voilà, jërë ngeen jëf. Dama liiroon rek texte liminaire bi, moo bëggoon bala ñuy tas jotaay bi ma am lu ma préciser, ndax yàlla dafa dogal, comme ni ko Babacar Gaye waxee, comme ni ko suma mag ji monsieur Sène waxee.
Gana Sène.
Gana, ma nekkoon ministre de la coopération jamonoy Wade ci bi ñuy décristallisé, ma bokkoon ñu koy dox ak président Wade. Yàlla dogal ma dem ba tàyyi France ci journée ñuy commémorer les tirailleurs sénégalais là-bas en France. Ma représenté le gouvernement du Sénégal comme ministre de la coopération, dend ak sumay nattangoo France. Ñu am cër bu rëy bu ñu jox ak respect bu rëy bu ñu jox sénégalais yi ci wàllu woowu. Kon ab sénégalais war naa jombale boppam di yëkkati kàddu yu mel nii di ko teg ci kaw deru sénégalais, ndax ñeneen ñëpp ñu ngi sant di gërëm sénégalais ci seen taxawaay. Ba ñu nekkee xale, ku nekk dégg nga ñu naan Hitler daan wax naan: si c'était pas les noirs nombreux comme des fourmis et courageux comme des lions, je mettrais De Gaulle dans une bouteille fermée et je la et cetera. Ñun ñëpp jàng nañ loolu. Kon taxawaayu noir yi, tirailleurs yi ci biir Europe, ku nekk dégg na ko. Loo nekk nekk xale dégg nga loolu. Man maa ngi juddoo caserne Camp Lat Dior. Sama papa nekk soldat jóge Algérie. Ma judd 1962.
Moom mu yore le premier drapeau du Sénégal indépendant di défilé fii place Protet, du woon place de l'Indépendance, place Protet Bambey, moo noonu porte drapeau. Leneen lii ma bëggoon préciser mooy Allemagne laa jàngee. Yàlla dafa dogal dans mes recherches doctorales ma gis Allemagne yi cër bi ñu jox Sénégal yi. Ba Senghor bi mu nekkee prisonnier de guerre sax dañ ko mujj libéré, dañ ko bàyyi mu dem ndax intelligence am ak taxawaayam ak xam-xamam. Ba tey jii Senghor bi mu nekkee président de la République, président africain yi Allemagne gënoon jox cër, Senghor ci la bokkoon. Willy Brandt nekk xaritam, Helmut Schmidt nekk xaritam. Allemagne yi teg Sénégal foo xam pourtant dañ doon xeexi contre l'Allemagne.
Léo Frobenius surtout.
Jox Sénégalais cër bu nga xamante ne ba tey ñun ñi nekk ay ndaw, suñuy doom ñi nga Allemagne di jàng, xañ na am ñenn ñi, mais cër bi ñu leen jox joxuñu ko sax beneen africain. Kon nag loolu taxaw naan ñii ay doomi traître lañu, ñii ay sëtu traître lañu, kooku c'est renverser l'histoire, c'est insulter toute la mémoire historique du Sénégal.
C'est ça.
Dama wax ne kàddu yi tey ñu toog fii, Babacar Gueye wax na ko, du kàddu politique, du kàddu polémique, parce que fii ñi fi toog bokk ñu fu ñu far ci wàllu politique. Réew mi ngi yëngatu, ku nekk gëj na ma dégg ci waxu politique. Waaye lii moom mënuñu saaga suñuy maam ñu taxaw di ko seetaan. Loolu rek moo fi indi. Kon ngeen jéggal ñu bu amee tuuti passion. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant seen taxawaay, di yaakaar ne ngeen ko diffuser ba mu gën a law ci biir réew mi, parce que doomu tirailleurs yi ak seen sët yi ñu ngi fépp ci biir réew mi.
Merci beaucoup, merci.
Ma ne ko seen combat la, parce que affaire bi daal kii moom franchement.
Voilà mbokk yi, mu nekkoon li nga xam te moo di point de presse bi nga xam te moo di petit fils, fils ak descendant ñi nga xam te ne ñoom ñoo di les tirailleurs sénégalais, moom lañ doon amal ngir ñaawlu kàddu yi nga xam te ne moom la kii di Cheikh Omar Diagne daal di yëkkati woon teg ko ci deru ñi nga xam te ñoo di seeni ay maam wala seeni ay wayjur di tirailleurs sénégalais yi, mu traité leen de ay traître. Kon ñoom ñi lee ñaawlu nañ ko ba fu ñaawlu yem, te ñenn si ñoom ñu bëri ñu ngi sàkku ci ki nga xam te moo di le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu daal di ko jëlee ci poste bi nga xam te ne moom la daal di nekk. Kon mu nekkoon en résumé li nga xam te ne moo di ndaje mi amoon fii ci siège bu Amnesty International. Jaajëfal leen bu baax a baax ci safo bi. Kon jox leen dig daje ba très prochainement si beneen.